Nag dama lay bàyyi nga wax ak Eumeu, ñu jox la kàddu ci turu Médina, ndax yow muy roofanteel jot nga coup boo xam ne xam nga ni Eumeu entraîné na.
Tey bu ñu amee suñu monsieur le maire muy Bamba Fall, tey ñëw di ñu décorer. Tey ma ànd ak staff Bawol mbooloo yëpp ñëw teew. Suma papa tey mu ngi fii. Amul seen bu baax nag, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Moom góor Yàlla la, champion la, ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaanal li ci kanamam, Yàlla na leer quoi. Vraiment man Tapha Tine maa ngi koy ñaanal lool. Tey lii ñu ko décoré, man tey bu ma sañoon maa ko yóbbu ba këram dem jox ko ko. Yàlla xam na ko. Waaw, mu nekk mbër yoo xam ne idole lañu ci làmb ji. Bon, na mbër yëpp roy ci ñoom daal. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ne kontaan naa tey vraiment. Tey comme xam nga tey ñu ma nar di décorer nii, xam nga di wax ne bégg naa loolu daal, wax dëgg Yàlla, di remercier aussi monsieur le maire Bamba Fall, xam nga di wax ne.
Gis nga ko noonu, Pape Ngom moo koy solal li nga xam ne moom la Bamba Fall di ko décoré.
Waaw, Moustapha Tine ngoogu.
Waaw, Papa Ngom moo koy solal.
Le géant du Baol.
Le géant du Baol.
Xale baa ngi noonu, borom le 12.
Rek Refane gaa ngi noonu.
Maa la wax loolu.
Mu bëre woon combat bu njar njëm moo ko mo seen.
Kii daanoon ba.
Waaw, loolu rafet na, tàccu leen.
Kii daanoon ceg.
Maa la wax loolu, kii daan.
Lii mooy fair play.
Fair play ngi nii.
Lii la ñu soxla ci làmb ji.
Waaw, lii mooy fair play. Waaw, gis nga
Ku nekk ci ñoom remplir nga sa contrat.
Lanjak moo ko jox enveloppe.
Waaye nag kii di bëgg a jël kàddu.
Kon tey li koy wone, keroog bi nga daanee, demuñu benn dëkk. Medina la TFM ñëw, Medina la télé yëpp ñëw, Medina moo jubilé ba wane ni doomu Medina nga. Du lu ñuy forcer kenn. Kon bés ni ki tey, jàppal ni lu ñuy defal doomu Medina danañu la ko defal, ndaxte mbégte mi nga fi indi dimanche, ku ñu ko defaloon nga jël. Mbégte moom, bu ko Pikine amoon jël, bu ko keneen amoon jël. Kon Tapha, bégloo nga ñu, am ñu sa fay. Booy dem Réfane, dinañ ànd ak yow, wan leen ni doomu Réfane nga, doomu Medina nga.